Toog sëñ Moustapha gi fi nekk, sëñ Bassirou Mor ak mboolem njabootu sëñ Moustapha gi fi nekk. Naka noonu di nuyu mbooleem kilifa yi fi nekk, muy sama doom yooyu, sëñ Cheikhouna ak sëñ Hamidun, sëñ Moustapha ak seeni rakk. Waaye di nuyu mbooleem ñi nga xam ne rek teew nañ, rawatina ñi nga xam ne ci suba ba léegi ñi ngi nekk ci liggéey bi di jagal bis bi. Ñoom kenn ëpp leen chance. Waaye xam naa loolu dañ ci xaw a gàttañ lu tuuti, du jar ñu ciy sori, ndax defe naa ñi jiitu woon wax nañ lu jëm ci loolu, te day mel ni mi ngi tàmbalee guddi. Kon bala may tàmbali di wax ci mbirum sëñ Moustapha, muy lu xaw a diis ci man nag, waaye dañoo njortu lool ne bërëb bi soxla na ko, ne it ñi fi teew soxla nañu ko, kon faaw lu metti metti ñu jéem ko. Balay loolu nag ma ñëw tuuti rek gannaaw borom saam mooy bis bi, dama ci laal tuuti door a jàll. Bëgg li ñuy wax, bu fekkoon ne maanaam day mel ni dañoo war a génn murit gi, buñ mënoon, bu dul woon cat, dañuy génn ci kaadaru ku nekk xëy na di wane ne yaa gën a foor wala yu mel noonu. Loolu warul woon a doon suñ mbir, li sëñ bi woote wute na ak loolu. Waaye bu doonoon lu ñu xëccoo ak ku nekk di wane ne moo féete kaw it, da ngay gis ne borom saam moom dafa am ci sëñ bi cër boo xam ne dana jafe loolu nit am ko ca. Loolu nag ku bokk ci moom war nga koo xam. Su ma ne ku bokk ci moom, waxuma koo xam ne da ngaa doomoo wala nga sëtoo ci moom, déedéet, yemut foofu, waaye képp koo xam ne kër gi nga yaakaar ci nga bokk. Ndax dafa am yu baree bari yoo xam ne moom moo ko jagoo woon ci sëñ bi, kenn fekk ko ca. Ndax daa ngeen dégg ku ñëw ci sëñ bi di faj lu aajo, di ko ñaanloo wala yu demee noonu, mu yebal ko ci kenn. Loolu defe naa bariwut lu ngeen koy dégg wala ci waxtaankat yi wala dara. Loolu daana ko def ci borom saam. Xam ngeen ne buur bu ñuy wax Buuna Alburi Njaay, xam ngeen ko, defe naa buurub Jolof la woon. Mos naa ñëw ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ci yetti yëf. Benn bi mooy diirub li may nekk di jaxasoo ak tubaab yi, nga dimbali ma ba du ma rey kenn, du ma rey bakkan. Li taxoon mu ko koy ñaan loo xam ngeen ko mooy jamono yooyu li ñuy wax ay sale boulot, tubaab yi nit ñu ñuul ñi lañ ko daan sant. Ray yu bari bari yu bari bari yooyu dégg yoo xam ne ay bombardement ay yu mel yoo xamante bi bombardé ay village wala yu mel noonu, tubaab yi daawuñ ko defal seen bopp, waaye ay nit ñu ñuul la ko daan def, te du mujj fenn ndax booba ñoom ñoo la koy sant. Mu ne ko kon benn bi mooy nga ñaanal ma ba du ma rey kenn, du ma rey bakkan. Mu ne ko ñaareel bi mooy nga ñaanal ma ci raay bi nga xam ne bëgg naa koo xëcc ba Jolof, suñ borom defal ma ci tawféex. Ne ko boobu mooy ñaareel bi. Ne ko ñetteel bi mooy ma man faa yóbbu am ndox ba tey ci gox boobu muy Jolof. Keroog bi mu waxee ñetti mébét yi, sëriñ bi da ko yebal ci borom saam. Ci borom saam la dem, moo ko ñaanal yooyu yi ba mu am ko. Nga xam ne kon amoon na cër bu toll noonu ci sëñ bi. Borom saam boo ko bëggee natt ba tey, boo demee ci waxi ñi nga xam ne ñoo jamonoonte ak moom, da ngay fekk maam Cerno, ku ne xam na taxawaayam ci yoonu murit, ku ne xam na mooy kan. Maam Cerno moomu am na genn ngan gu mos a dem ci borom saam. Booba moom maam Cerno la ak ku ñuy wax sëñ Daam Touré, bokkoon ci mag ñi ba tey, ak ki leen ñetteeloon mooy sëñ ma Yaasin Ummi Jeng. Ñoom ñett ñoo àndandoo dem ci borom saam gane ji ko. Keroog bi ñu demee, mu yëkkati ataaya jox leen, ñu daal di wax seen biir daan ne ku nekk bala ngay naan sab kaas da ngay def ñetti bayit ci borom saam. Ndax mag ñi dañoo fonkoon loolu, ndax mbind moomu day des ëllëg, mooy ci la ñu mën a sukkandiku ngir xam jëmu jooju mooy kan. Maam Cerno ana lan la wax ci sëriñ ci borom saam? Bayit wu njëkk wa daf cee wax daan ne: natbun shahirun nada baadin fadailuhu jammun ataayaahu bal asqa min addiyami. Ne borom saam de jëmm la joo xam ne ak tabam foo ko takk weesu na ko. Ay ngëneelam it lu ne fàng la, képp ku jaxasoog moom wala nga xam ci moom dara da nga ko xam. Daan ne ay mayam nag kenn mënu la ko misaal. Man nga ne sax maanaam taw buy dotti di wala ngaan fu ne mu àgg fa, borom saama ko gën a tabe. Daal di cay teg bayit boo xam ne man moo ci gën a attiré sama attention, mooy dafa ne: tallaahi lawlaahu kunna fi safa jurufin haarin walam yanfalit timsun anil alami.
Daan ne waat naa ci Yàlla, moom Maam Cerno moo ko wax, waat naa ci Yàlla, budul ko nag moom borom saam, ñun ñëpp dañuy mel ni ku nekk ci pindub teen boo xam ne, ci misaal juruf la wax, dub teen, waaye ci pindub teen boo xam ne mi ngi mërmëral nii di bëgg a daanu, nga xam ne ku ci taxaw xam na wóor na la ne ci biir nga jëm. Mu ne budul woon ak borom saam, ñun ñëpp nii la ñuy misaaloo ci àddina. Daane te kenn du ci mucc, wala yan fali timsun anil alami, kenn du ci mucc. Ci ñetteelu bayit wa ba tey Maam Cerno daan ne alhamdulillahi fi wifqi zamani bihi wa kaana sudaduhu fi l urbi wal ajami. Daane maa ngi sant Yàlla ci boole gim ñu boole ak moom jamono. Maanaam wax ju gën a kawe jooju man xawma ko. Dem ba nit ki naan maa ngi sant bo waxut bo liñ bokk ñoo bokk Sëñ Mor Anta Sali, waaye dafa waxut sax loolu, waaye boole gim leen boole jamono rek mu ne maa ngi, mu ne noo ngi ciy sant Yàlla. Daal di ciy teg daan ne ak càngam de, ak càngam doon na loo xam ne boo ko yóbboo ci ñu ñuul ñi moo gën ñëpp, boo ko yóbboo ci ñu weex ñi moo leen gën. Wa kaana sudaduhu fil urbi wal ajami. Loolu la Maam Cerno wax. Ña ca desit lu mel noonu lañ wax, muy sëñ Mayaasin Ummi Jeng ak sëñ Daam Touré, waaye dama cee jël Maam Cerno comme exemple, kon du jar may jàll ci li ci des. Boo xoolee ku mel ni defe naa damaa xamul sëñ Saalum la dëkk, defe naa moo koy wax daan ne yaa ala balla bulitum bil xusuusi maan bi mawti aalimi ahlil garbi muftiha. Ba sëñ Mor Jaara ba mu fi jógee ba mu koy martial dane maa ngi leen di jaale yéen askanu Balla ci ñàkk gi ngeen ñàkk ki nga xam ne maanaam mën nañ koo tuddee daan ne ci Afrique sowu jant mooy seen boroom xam-xam, waaye mooy tamit mufti bi, mooy ki nga xam ne ku fi gàkk moo lay gàgganti. Nga dem ci Cheikh Thioro Mbacke, moom it moom jàngal na ko. Da ngay fekk ba mu koy martial dane faqad naa walidan min xablu lakin nasinaahu bihi kasral xuyuuri. Mu ne ba ñu ñàkkee sëñ Mor Anta Sali yàgg na, waaye dañ ko doon fàtte sax, dañu fàtte ne ñun amatuñu suñu waajur nekku fi ndax sëñ Mor Jaara mi fi ne. Kon taxawaay boobu la amoon ci ay bokkam, kilifa googu la doonoon, noonu it lañ ko daan joxoñee ñoom ñëpp di ko ne kilifa gaa gi nii, ñoom ñëpp ñu nangul ko ko. Kooku mooy sëñ Mor Jaara. Boo demee ci ay jikkoom nga xam ne yonente bi alayhi salaam ba ko suñ borom di tagg jikko la ko taggee. Mboolem gaa yu baax ñi it da ngay gis loo leen mën a tagg du ci lu baax du génn ay jikko. Da ngay fekk ñoom ñëpp lu mel noonu la ñuy wax. Boo demee ci sëñ Moodu Moustapha da ngay fekk danaan ko jamaa al mafaxira wal ula musabba xatta saaba minhu wa baada suudul mafaariqi. Ba mu ne jonet ba muy ndaw la ma maanaam li ñuy tuddee lépp luy honneur, nga xam ne lépp luy tax nit ki nga mën koo xool naw ko, wala muy nga jëflanteeg moom naw ko. Mu ne yooyu yëpp muy ay tedd nga daf koo boole ca ba muy ndaw. Naka noonu mu ma lépp luy kawe mu boole ko dajale ca jamono booba. Loolu mu ne moom la màggaalee ba ni mu bejjaawee, loolu yi la mos di mel mooy jikkoom. Sëñ moom sëñ Baara lu mel noonu lay wax. Faqad naa huma man jaamian lil fadaili. Ñàkk nañ tey ba mu fi jógee ba mu koy martial dana ñàkk nañ sang boo xam ne dafa boole mbooleem ngëneel yi. Sëñ Mor Jaara lay wax. Sëñ Baara mu sëñ Tuubaa ba tey da ngay gis loolu la wax. Daane taqiyan naqiyan taarikan li rasaili, doon ko ragal Yàlla, doon ko set wécc. Sëñ bi nee na woon ñaar moom Yàlla damaa dimbali ci ñoom, muy sëñ Mor Jaara ak sëñ Mbàkke Kajoor. Ñooy ñoo xam ne jóge nañ fi bàyyiwuñ fi bor, maanaam li ñu tuddee tabia muy toppaange lu la doomu aadama mën a topp, loo ko wax wala loo ko def. Mu ne moom dalu leen, naka noonu bàyyiwuñ benn bor. Mu ne ñaar ñii laa ci xam. Nga xam ne loolu la sëñ Baara junj foofu daane ku set wecc la, koo xam ne lépp luy lu juunu doo ko ca gis, doo ko ca dégg. Boo ko toppee noonu yu baree bare la, waaye gis nga ba ci Yuusuf Zunnun, ki ñuy wax Zunnun li ku siiwa siiw la ci wàllu mbind ak littérature arabe ak yooyu. Da ngay gis moom it ba mu koy martial loolu lay wax, dane allahu akbaru xaaba diinu wal warau wa amma kullal baraayal xammu wal jazaaw. Dane allahu akbar, daane diine ak sàmm, maanaam sàmm diine ak sàmm dem na. Moom dafa jël jëmmi Sëñ Mor Jaara ne mooy diine far benn yoon, xanaa loolu moo gën a gaaw. Moom noonu la ko dooree ba muy tàmbali. Ku ci ne ci li ma wax waxoo lii dong, ku ne ci ñooñu ma tudd, waaye lu baree bari nga wax loo xam ne waxtu wi mayuñu ñu ci mën a jaar. Mu doonoon ko am xikma, koo xam ne ay waxam macha allah tabaarkàlla, maanaam da ngay gis bëri wut looy dégg ci luñ lay nettali ci waxi Sëñ Mor Jaara, waaye loo ca for lum tuut tuut da ngay maanaam da ngay soxla ndool leen, da ngay bëgg mu doon lu yaatoo yaatu. Daana wax naan am na ñu mos a ñëw ci sëriñ bi, bi mu leen kiyee ba noppi mu yeewi leen ne leen ñu dem ci borom sàmm Mu dénk leen, loolu la leen wax. Ba tey li ma waxoon dellu si na boobu yoon, sëñ bi dafa joxe ndigal ca ñooña fa ñëwoon nañ dem ci borom saam mu dénk leen. Bi ñu demee mu wax leen ñett, dana leen bind leen laa ba muy ñett yoon. Biñ ko bindee bi ci njëkk mu daan ne laa raaxata fi dunya, àdduna amul am noflaay. Mbokk yooyu daan ne ko kon naka la ñuy def? Mu daal di ne leen da ngeen di sonal seen bopp, gannaaw faaw ngeen sonn, ndax alxuraan wax na ko, in takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuuna wa tarjuuna min allahi ma laa yarjuun. Kon laqad xalaqna al insaana fi kabad. Kon doomu aadama faw mu sonn, loolu yàllaa ko ko bindee ba pare ne ko nii laa la bindee, loolu mooy nature am. Waaye nag mu ne leen kon mënu leen a ñàkk a sonn, waaye bu ngeen di sonn da ngeen di sonn ci loo xam ne lu am njariñ lay doon, loo xam ne da ngeen ci mën a am li ngeen bëgg àddina ak àllaaxira. Beneen bi mu ne leen dee kenn mënu koo daw, maanaam amut ku mën a daw dee wala ku ko mën a raw. Ñu daan ne ko kon ba tey foofu lan moo ciy pexe? Mu ne leen da ngeen di xër jamono bu nekk di nekk ci loo xam ne bëgg ngeen dee fekk leen ca, ndax yonente bi alayhi salaam nee na yamutul maru ala ma asha alay wa yuhsharu ala ma mata alay. Nit ki lim dund ci lay dee, lim dee ci lañ koy dekkal. Moo tax mu waxee leen, mu wax leen loolu ba tey. Ñetteel bi mu ne leen amul ku mën a mucc ci làmmiñi nit ñi. Ñu daan ne ko ba tey lan mooy pexe? Mu daan ne leen da ngeen di xool ñi baax ngeen ànd ak ñoom, tusaahibuuna al axyaar wa tatrukuuna al asraara mahma qaalu. Da ngeen di ànd ak ñi baax, bàyyi ñi bon ak lu mën di xew ak luñ mën di wax. Léeg-léeg yu mel noonu pression bi dana bari, dafa goog, dafa mel nii, dafa mel naa. Mu ne waaye luñ mën di wax ngeen sax yéen ci loolu. Boo ko toppee yu baree bare la fi mu ne loolu ma ci wax, li ma ci jukki am na yeneen ak yeneen i wax yoo xam ne yu bari danañ koy nettali léegi, muy waxi borom saam ci lu wér. Waaye boo ko seetee noonu lay mel. Nga xam ne kon boo ko xoolee ni mu doonee woon borom xam-xam, ni mu meloon ci mat, ci jaamu yàlla, ci lépp, maanaam côté boo ko xool noonu lay mel, muy ko doon, muy ku matoon ci wàll yëpp. Kon xam naa dañuy tuxu dem ci beneen li nga xam ne moom la ñu sant pour ñu wax ci, muy waxtaan ci Serigne Moustapha. Tuuti ma joxe ngànt sax, waaye bi ma toogee xool gis ne sama wet Abdou Seck moo fi toog ak Sëñ Galaay mi toogoon fii, laa gëm ne war naa cee wax. Bi ma gisee Abdou Seck ak Galaay laa gëm ne war naa cee wax, ci laa dogu carrément ci wax loolu yi. Serigne Moustapha, xam naa du ñu sori ci li ñu tuddee biographie, mooy di benn bennal naan bi ndawam lii la njëkk a def, lii la ci teg, lii la ci teg. Waaye dañuy dem directement rek ci yoo xam ne bu ñu leen ko waxee amaana da ngeen ci mën a jariñu, da ngeen ci mën a roy wala yu mel noonu, wala ngeen xamee ci ab day ab gëddëm. Xam ngeen ne mi ngi gane jamono ci 1916 wala 17, loolu la ñuy faral a wax. Kon da ngay xam ne da nga ko mën a xam ban période la dund. Jamono boobu la gane jamono, dund ba 2009, le 13 janvier 2009. Kon da ngeen mën a xam ban jamono la fi nekkoon. Ci njàngam it xam nañ ne jàngee na ci Njatara la jàngee alxuraan, jàng na ci Sëñ Souleymane Saw ma ne woon Caaween, ba xam-xam àggoon ci foo xam ne ñu baree bari tudd nañ ab xam-xamam, naw nañ ko ci. Mën naa cee tudd ku mel ni Sëñ Abdul Aziz Dabaax, maam Cer kii Cerno Njaay, ñu bari xam nañ ko fii ci Mbàkke. Nuyoo naag moom fii ci marché Mbàkke, mu daan ne nikk sama loxo. Dama koy nettali léeg-léeg, ma ne keroog bi mu ne nikk sama loxo soriwut ak bi mu fi jógee, waaye bi mu ne nikk sama loxo day mel ni waxambaane wu tollu ci digg doole moo la téye. Dama koy nettali léeg-léeg, noonu la mel. Waaye mu nettali ma loo xam ne ci Sëñ Abdou Aziz Dabaax la, loo xam ne day firndeel ne ku ko nawoon la ci xam-xam. Sëñ Abdou Aziz Dabaax ñu bari dañ koy naw ci xam-xam. Sëñ Sambay ñu bari nettali nañ ne ma kër gii daana fi toog fii di waxtaan ak Sëñ Moustapha, defoon ko nawle lool ci xam-xam. Sëñ Sambay xam ngeen ko. Boo tuddee ñu mel noonu, wax ni ko Sëñ Abdoulaye doyloo woon ak yu mel noonu, da nga xam ne ab dayoom ci xam-xam kenn xamut nu mu toll. Da ngay xam ne it jàngee ne ci ku mel ni Sëñ mu dem, jàngee ne ci ku mel ni Sëñ Abibu, ñooñu da ngay xam ne kàngamee ñaare ba fa la ñuy baaxoo jaar. Waaye gannaaw loolu bi mu jàngee ba noppi ca loole yëpp it nekkoon ci Sëñ Baara Xureja, xëy na danañ waxtu bi mën naa am danañu may ñu laal dara ci seen diggante ñoom ñaar. Waaye nekkoon na ci bañ ñu bari dañuy wax ne Sëñ Baara Xureja dafa def maanaam wala bokk njabootuk Sëñ Baara wala taalibe yi dañoo defoon ne mooy doomam ju mag ngir taxawaay bu mu amoon ci moom. Ba mu ko daan wax ne ko bu fekkee ne déw ma génnuma Mbàkke dem Gédé laa ji masala te diine jëmuma, Moustapha mii moo tax. Loolu li muy tekki kon mooy xam-xam boobu ñu doon wax.
Nga xam ne kon lépp lu mës a lëj Mbàkke ci wàllu xam-xam moo koy lijjanti. Sëñ Moustapha moomu nekkoon ku sëñ Baara doyloo woon, ba sëñ Baara Xuréja moom moo ko waxoon ne ko booba dafa am wax ju xew, am luñ ca wax, ba muy tontu ka ko wax ne ko boo ñëwaatoon, boo demoon ñëwaat fekk muy borom saam, ana nooy def? Mu ne cell, mu ne ko dana ko doon. Loolu sëñ Baara Xuréja moo ko wax ca teel. Moo tax ñu bari ñi xamoon sëñ Moustapha dañ doon wax ne seen xel dafa mos a dal ci moom, dañoo gëm ni ku fi nekk la. Waaye biñ demee ba gis sëñ Moodu Astou jóge fi, sëñ Abdou Khafour jóge fi, ñu ne sëñ Moustapha mooy xalifa, jamono boobu la seen àddina tukki. Ndax xam nañ ne waxi sëñ Baara ja, xamoon nañ ne lu yàgg-yàgg dana am, kon faaw mu doon xalifa. Waaye nag bi mu xasee doon xalifa lañ xam ne kon waxi sëñ Baara ja moo mënta ñàkk, waaye amaana ab diggam jege na. Jëmm jooju doonoon jàmbaar yoo xam ne lu baree bari ci yoonu murit liggéey na ko. Bu ma jëlee exemple ne leen université bi nga xam ne tey ñu ngi ciy jàng mooy mu jàmmaa Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne Sëñ Muntaxa àggale na ko tey ñu ciy jàngi. Gis ngeen ni mu toll. Danga naan tey bu fekkoon ne defuñ ko fi, ana fan lay nekk? Xanaa dañuy dem naan boori dëkk bu rëy mooy foofa ICAP nekk, wala ñu xool ay boori Misra xëy na, wala yooyu fa lañ koy mën a defi. Waaye ci gis-gisu Sëñ Moustapha moom la ko Sëñ Abdou Lahad rëdduloo woon, mu dem rëdd fa lu toll noona ba nga xam ne tey biñ soxlaab université soxla wuñ caa yokk dara. Ba léegi da nga naan xanaa buñ ko daggoon bu defaat fi mu nangam, waaye kenn du ne buñ ko yokkoon. Noonu la xëree woon, muy lum niru Sëñ Abdou Lahad. Xer googu ba tey da ngay gis ba muy tabax këram gee ca Beto, ba mu ko tabaxee 80 mètres carrés la doonoon, daf cee yokkaat 30 mètres mu nekk 110 mètres carrés, mu defaat beneen 110 mètres carrés ca gannaaw, da ngay mën a am 220 mètres carrés, def fa penc mu rëy rëy. Waaye loolu lépp ba mu ko defee tabax ca lam ca tabax lu mat juróom-benn bâtiment, defe naa juróom-benn, lu ëpp juróom-benn kees ak lu mat juróom-benn bâtiment defe naa mang fa, yoo xam ne bu ci nekk daanaka yëpp dañ koo kóole, yëpp dañ koo kóole, amul daanaka. Waaye loola ba mu ko defee ba noppi dafa ne lii lépp defuma ko ngir wut àddina wala dara wala bëgg ko. Ku ne xam na ne Sëñ Moustapha bëggul woon àddina. Mu ne waaye dama koo def ngir bu ëllëgee ku fi jaar xam ne waaye Yàlla nitug Maam Mor Jaara ak Serigne Touba nekkoon na fi.